Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Diggante Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra, dama ne la man Adama damay jël samay responsabilité. Sëñ Bada daf ma doon ñaan pour mu wax ak Mamy Cobra. Man maa woo sëñ Bada, enregistré ko, yónnee ko Mamy Cobra, di ko wan ne ko wax naag ki nga xam ne moom mooy sëñ Bada. Sëñ Bada damaa fekk ci live ba tey, Mame Ndiaye ne ko xoolal sa Wave, yónnee naa la 50 000, yónnee naa la 100 000, yónnee naa la 25 000. Moo tax xaalis boobu Mame Ndiaye Savon di ko jox, moo tax muy attaqué di dal ci kaw nit ñi, parce que maam bu ko yónnee xaalis rek, lu nga ko sant loolu lay def. Man fekke naa ko ba tàyyi te moom du ko weddi. Looloo tax ma yónnee ko audio bi. Mamy Cobra ne du ko baal. Mamy Cobra da li ngeen koy wax, da ngeen koy tooñ. Mamy Cobra dañ koo tooñ. Mamy Cobra lu ñëw mu défendre Mame Ndiaye, sonn na ci Mame Ndiaye ban koy wooyee dafa ragal. Mamy Cobra xanaa daa tàppet Mame Ndiaye Savon, xanaa Mamy Cobra jéego xawma lan la, xanaa Mamy Cobra moom Mame Ndiaye dafa yor lëfam wala nangam nangam. Pourtant Mame Ndiaye yorul dara, déedéet, da koo defoon xarit mu jege ko rek mu di ko jàppale. Wan ne xarit bi muy woote ci moom dëgg la. Sëñ Bada ci boppam munta weddi na Mame Ndiaye da koy jox xaalis di ko wéef. Man ma fekk ko, gisal ko sama bopp, muy dal ci kaw nit ñi, weddiwu ko. Sëñ Bada woo na ma léegi léegi nii appel ba def ci Waly Seck, ma ne ko bul waxati ci Waly. Waly moom man rek aw ma ku ma permettre ngay wax ci moom, man rek. Yaa ngi dégg audio baa ngi nii, ñu dégluwaat ko.
Démb waxoon nga ci ba mu léegi da nga ko réglé woon.
Non, dinaa ko réglé, mais bu may réglé di ñaan Mamy Cobra, da ngay bàyyi tooñ. Ku la yónnee xaalis, Mame Ndiaye bu la joxatee xaalis, bu fekkee mayu la ko ci gratis, da nga koy dugalaatal ndeyam. Am nga fulla, da ngay jël xaalis bi nga delloo ko ko. Nit noonu ngay doxee. Ku la utiliser nga bañ, parce que Sénégal nga nekk. Sëñ Bada, ñun ñi ngay toppandoo ñi ngi fii, ñun kenn mu ñoo jàpp. Yow tey ji ku la soxla nga dem di da nga kaa fàtte.
Non boss, man xamal naa la ñaar sax, man problème yi bëgguma ko sax quoi, vraiment.
Waaw, léegi nga da ngay génn ci yooyu. Yaa ngi nii di waxaat léegi ci Wally Seck. Wally Seck kan moo la nga wax ci moom? Yaa ngi gis nga ko affiché ay Thiat Seck di wax Wally Seck. Man rek maa mën a am droit wax ci moom lu ma naqari wala loo xamante si nii neex na ma, mais kenn amul droit di taf Wally Seck di ci wax n'importe quoi. Du yow, du keneen ak keneen. Tey yaa ngi nii di ko def, xam nga loolu tooñ la.
Boss, léeg-léeg maa yow dañuy xaw a réeroo tuuti.
Waaw, mais da ngay bàyyi loolu. Lu jëm ci Wally bu ko laalati. Maanaam Wally moom bu yeboo lu mu mën a def ci àddunaam, bàyyil mu sedd. Lu baax wax ko, lu bon bu ko waxati. Bugguma loolu.
Waaw, am problème, ñoo far.
Li ñëwaat ci diggante Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra, Mamy Cobra naa ji mu wax ak moom, mais yow lu la nit santati bu la joxee xaalis di la wax loo ci ay Mamy Cobra, saagaal lëfal ndayam, on est d'accord?
Non, yow boss, na sax loolu du problème, loolu na sa xol sedd. Yow dootoo dégg benn coow bu soobee Yàlla coow.
Jeex na, loolu laa bëgg.
Man pare naa ci coow moom quoi, pare naa ci quoi.
Kon baax na, amu problème. Kon si kanam. Mi ngi noonu, man kay dama waxantu.